Jaara, mën ngaa boyal ñu gis la yow balaa dara xew.
Ah, attends, sa yére.
Ah, dara nekk ci di daa mel de mbaa bëgg nga lool de mu taal ko noonu.
Taal noonu.
Ah.
Taal ko noonu.
Yaay la.
Xale bi nee na laay laa.
Soxna Jaar nee na laay laa xëy la yaa yey doom.
Ay, bu ko taalee noonu ci laax bi ah. Tey live bi yëkku, tey live bi neex. Mbaw xale bi nee na laay laa, xam nga ne bu ko taalee ci live bi, live bi yëngu de, lu leer laa lay wax.
Nodd na Poutine tudd Yàlla.
Ah, te gars yi xoolal nan tapoté live bi na xoolal comme yéen a ngi fi 200 et quelque.
Waaw.
Yóbbu leen ko 5K ngeen tapoté ko nag da ciy baaxaale.
Partagé ko, nee leen ñoom tonton Maam Cheikh ñu ngi live.
Waaw, jeex na tàkk côté yooyu la, ndax gëj ngeen ñoo gis, ñu bëri ñu ngi may jëppi nag. Live yi ma defoon ak Maam Cheikh yëpp maa ko dugal YouTube, dégg ngeen maam, parce que damaa gisul ngeen abonné ma bakko. Live yaa ngi sama compte bi, damay xëy di seetaan rek man sama téléphone bi dugalu ma ko. Noonu la demee nag. Maam Jaara, yow sa sol bi yàgg na de, xanaa da ngay maquillage ak sañseeg yooyu.
Jaar bilaay teguma la lool, teguma la ay maquillage ak doom, bilaay rafet nga ba pare, tabarkàlla, macha Allah.
Mais nag bëgg yaayam, bëgg yaayam, maa ngi lay siyaar sama waa ji, sa mbokku maçon baa ngoog sëñ bëgg.
Bëgg borom tafsir, bëgg de léegi day tafsir ba mu neex ko muy cëppal ak doy waar.
Mu naa ñoom séeri def na ñu ndekkeeg def na yu kenn xamul lu ne lay wax.
Ay gel ñoo ba yéeg di ko doxaan nga naa lan.
Ah.
Ma capturé ko suñ damaa yore ay bagages am.
Instant yi kon day kon dina la moytu.
Nit day neexal fi ne kay day neexal ba pare. Barke moom fi ne kay day neexal wala moom nangam nangam.
Loolu yëpp bëgg kan mu ngi ci bëgg a boolu ci bokkul kat nag.
Daw si yéeg ci kaw naa ko mën naa mu ma ne ka ah. Mu naa isa suuf si lati bu suuf si rëng-rëngee, ma ne ko yow de si sëy bi léegi mu rëng-rëng. Ma ne ko yow bàyyi li nga def waaye suuf si rëng-rëng, sëy bi léegi mu rëng-rëng. Tafsiral ngay dóor di doxaat.
Jaare mu ngi bëgg a yàgg, gars yi nee na mu ngi bëgg a yàgg. Jaara
Jaara ayca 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 ayca, yàgg na.
Gars yi nee na, gars yi nee na.
Jaara.
Waaw, gars yi de nee na mu ngi bëgg a yàgg.
Ah, Jaara tamit.
Xaw ma nag ci loo ne, xaw ma nag noo sumee ko woon ak noo meloon, waaye daal yàgg na.
Xanaa daa njomba si woon.
Du woon la déet de.
Ah, lay ne woon dungu doom.
Ay waa ji, imaginer rek, imaginer mënu dung rek ñun la coppe rek sànn la fi jaare ne MD.
Jaar du nangu loolu. Jaar du ko nangu, du ko nangu, du ko nangu, du ko nangu.
Ay buñ la fa imaginer ñu sànni la fa mbaw.
Ñu def ma lu ma miin.
Ak loo bëgg.
Pop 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 pop, soxna Jaara, ah lii kay jaroon na yàgg nag, wax dëgg Yàlla, mbaar da yem si Yàlla ñu Yàlla musal ci boo yàggut woon.
Ah, xaaral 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 loolu, xaaral rek.
Ah, madame Fall.
Ah, defal nag nekkagul madame Fall fi dara leerugu fi de, day leeral lépp.
Yàlla.
Dafa xaaral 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 xaaral. Jaara dama ko gis ci live tey, moom mu ne dafa xawma lan ak lan. Man na ko nag lépp looy wax xamal ne fii moom boo fi xasee ba yéeg yaa ngi dox si suuf si, lépp loo fi wax si suuf si ngay dox boo pare looy wax na leer ñu mën a xam exactement. Te moom li ma neex ci moom sax mooy tee bi naturel na, karaw bi naturel na, maanaam lépp naturel na quoi en fait, nekku fi di garaaw garaaw loo indi kenn xamul. Léegi madame Fall, yow maanaam madame Fall sax day teel léegi yow.
Di waxal rek, waxal rek, waxal rek.
Xaaral, mënu non, mënu ko maa wax madame Fall, wax mënu ko maa wax madame Fall parce que moom dama kaa gis ci live tey jii, sa live mu ne xaw ma dafa laa xaw ma lan dugg na fii génn na fa la. Man damaa bëgg mu waxaat li mu waxoon, ma dégg man li mu waxoon ak fan la ko teg ak lan moo tax ma loolu laa ko bëgg a laaj. Soxna Jaara, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jaar ci loo ne.
Maa ngi lay ziar, maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Yow yàgg ñoo yàgg suivre xanaa?
Si.
Yàgg nga ñoo suivre.
Yàgg naa si waaw.
Jaara, mun ngaa wax de wala munoo wax?
Si, mën naa wax kay.
Da ngaa bëri kersa.
Waaw, damaa xaw a timide tuuti.
Ah, tuuti rek nga xaw a timide quoi, voilà. Léegi yow man sama question bi ma lay njëkk a laaj mooy que ne yow lan nga gis ci maam Cheikh ba ne yow da nga am ci moom ay sentiment tey? Loolu laa dégg nga koy wax, man la xaaral, fii du waxukaay, fii la ñuy waxee. Léegi nag fii moom ñëppay seede bi, loo fii wax na leer, lu leer laa lay wax ndax ci suuf si ngay dox. Damaa bëgg nag nga leeral say mbir Ak lan nga bëgg exactement? Waxal li nga bëgg, comme yaa ngi ci live bi, am nga possibilité yëg. Am na ñu bëgg a yëg, mënuñoo yëg. Am na ñu bëgg a jot Maam Cheikh, mënuñu koo jot. Fexe naa ba yëgal la ci live bii, wax lu nit ñi mën a dégg, te nga jël sa kersa ki teg ko ne la te wax li nga bëgg a wax.
Non, man sama kersa bàyyi.
Kon jeex na tàkk. Ah.
Maam Cheikh.
Ah.
Man dama koy, ma gis ko mu neex ma, léegi ci laay wax ma ko dama laa nopp.
Mais lan lu tax Maam Cheikh neex la? Ak defal naa ko léegi, lan moo tax Maam Cheikh neex la? Nga gis ko rek ni dama la xam ne point, jeex na quoi. Lan la, lan moo tax nga nopp?
Yàlla ko dogal, loolu mënuma ci dara.
Ndax la Yàlla gën naa gaaw de, waaye am na fu mu jaar. Xanaa tëboo tëb rek gis Maam Cheikh rek nopp nii rek nii.
Du tey, du démb.
Ah, du tey du démb.
Non, parce que yàgg naa ko gis.
Yàgg nga ko gis, te yow nopp gi nga ko nopp du tey du démb. Ba bërki démb xaw ma ba démb nga am possibilité yëg ci live am wax ko yow directement.
Yàlla na Yàlla fay.
Looloo foor. Ma ne ko looloo foor. Mais yow fi mu toll nii yow est-ce que nekkoo keneen, amoo keneen koo nekkal? Exemple, amoo beneen copain wala dara si loo nekk?
Non.
Nekkoo ci benn relation?
Non.
Amul ku lay waaj a takk tamit?
Non.
Nekkoo ci yooyu yëpp benn?
Nekkuma ci leen.
Te yow sérieusement da nga bëgg Maam Cheikh mi te caaxaanoo?
Oui, sérieux.
Ah.
Waaw.
Caaxaanoo, da ngaa bëgg Maam Cheikh mi?
Jaaxaluma.
Da nga ko bëgg a sëyal te Yàlla tax?
Yàlla.
Maanaam yow lan mooy sa critère? Lan nga bëgg ci góor? Lan moo la neex ci góor exact? Lan nga bëgg ci góor daal?
Mel ni premier góor na baax.
Waaw.
Jullite.
Waaw.
Yërmande.
Waaw.
Ba pare góor bu amee yërmande daal, jullite, yaakaar naa ne parce que loolu moo ci gën a am importance.
Wàllum xaalis beeg yooyu nag, affaire yooyu noonu?
Loolu après.
Maanaam wàllum xaalis bi après la, mais bu fekkee amu fi nag, nekku fi quoi, moom maanaam yorul xaalis bi tax ñu naan xaalis, yorul du mu jënd ay iPhone, ay genre affaire yooyu noonu, ay dundu yu luxe yooyu noonu.
Man moom ay affaire iPhone yooyu sonalu ma.
Boo ko woowatee ma.
Affaire iPhone
Xaaral, xaaral rek, ah.
Ma ne ay affaire iPhone, téléphone yooyu noonu sonalu ma.
Dérangé wu la?
Non.
Xadijatu Diouf, maa ngi lay ziar ci sama système bi wala sama mag ji. Léegi yooyu yëpp amoo ci benn problème yow, wàllum xaalis beeg genre affaire yooyu noonu, yooyu amoo ci problème. Mais daal boo amee ku la koo xam ne ku la yërëm la, ku la mën a yor daal, yow dérangé wu la quoi en fait. Te Maam Cheikh mi, yow loolu gis nga ko ci moom?
Ci gis naa ko ci moom.
Ah, soxna Jaara, yaa ngi wax ci kaw live bi de, nit ñaa ngi lay déglu de, te yaa ngi wax.
Xam naa loolu bu baax.
Te xam naa li ngay def ni moom ku ragal du ko def moom. Toog ci live ni diw mi kat dama am ci moom ay sentiment, lii moom jigéen gu amul fit doo ko def. Wala ku nekkoon ci dara tamit, man jàpp naa ni doo ko def, man loolu laa jàpp.
Neneen gis li nga bëgg a wax ko ayu.
Dëgg la, looloo foor. Maa la wax li ñàkk ko fayda de, barki borom Tuubaa Mbàkke, gis li nga bëgg wax ko ayut. Te wax nga dëgg nag, wax nga waxi mag de, du waxi xale. Léegi mbaw man nag wax dëgg Yàlla pare naa say mbir nag.
Ah.
Xam naa boo mu sax tey ji laay tàqalikoo ak yow wala tey laa lay jàpp ba faaw. Xale bi moom ñëw na yéeg. Olof Njaay nee na ak man du ak yàggal, moom nekku fi di ko yàggal. Taal sa caméra, mu taal sa caméra. Lan nga bëgg mu wax bëgg-bëggam ci kaw live bi ñëpp di dégg. Léegi nag bal bi fi mu toll nii mu ngi say camp. Olof nag day faral di wax ni julli reer la wala reer julli, yàgg-yàgg.
Reer la rek.
Ah, kon te reer mënul mucc nag, te reer nii nag. Léegi nag fi mu toll nii ñaari am da ngay reer baa nga këpp ci ndey suuf nag, ñaari yi nga ci am.
Ah, de.
Ah, déet.
Bul këpp suuf.
Ah, déet, ko reeral.
Non, moom ngay incha Allahu rabbi.
Amul incha Allah rabbi de, ngay ree nii di bég di kontaan, dama ne nga reer.
Non, bu waay, yow kii sama mbokk la avant tout.
Man lijjantiwuma yooyu yëpp, nga reer. Reer baa ngi taxaw.
Waa naa dinaa reer.
Waaw, kon doxalal dara nag. Déet, moom wax na nag ci live bi di nga wax luñ mën a jàpp wala luñ mën a dégg ñun tamit, parce que moom daa ñëw yëg ci live
Non, amul. Xam nga man papa, problème bi mooy man daanaka yii bëri na lu muy am fii.
Déet, dafal nànk, dafal nànk. Bëri na yi muy am, mais bii du yooyu, ndax bii nu mu ñëwee ak yéen nu daan ñëwee du bokk.
Waa d'accord, waa d'accord. Xam nga moo problème bi mooy fii gis nga fi ku teg sëriñam sax waat, gis nga fi ku teg Baay Ñas Waat ci Baay Ñas.
Waaw.
Yaa gis wala gisoo ko?
Waaw, gis naa ko fi.
Waaw, gis nga fi ki toog Jésus Christ, waat ci Jésus Christ.
Waaw, gis naa ko fi.
Dara mujjul fenn.
Waaw.
Du ma ne nag moom foofu lay jaar, parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa bind wute la, annaasu muxtalifun.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, te bu ñëpp yemoon am ñu bàyyi seen cër.
Dëgg la, dëgg la.
Am ay nit yoo xam si bu ñu xasee wax rek wax nañ, ay birima lañ.
Waaw.
Waaw, birima ca benn baat ba bu xasee wax bay ren déwén.
Wax rek Barke borom Tuubaa.
Gaa yaa ngi koy bind sax, gaa yi dañoo jàpp turu booy ba koy bind nii, gis nga.
Waaw.
Keneen ki sa turandoo la, Soxna Jaara la tudd. Ñeena bokk tur yow ak moom fii la taxaw wax ba yàppam saf ñeex, waat waat ci sëriñ ba gën a aay te dara. Kon nag moo tax comme nag noonu la demee, asgor nag boo waxagul moom moom boppam, waaye bu xasee ba wax moomatul boppam. Comme l'instant bi moomutoo sa bopp.
Moom wax na ba pare moom fi mu toll nii.
Ah, moomutoo sa bopp nag instant bii nag ñun, instant bii ñun, jusqu'à preuve du contraire dinañ jàpp li nga wax. Buñ paree ñun lépp lu ñu ci war ci doxalin ak waxe leen dinañ ko def. Du noonu yow sorewu yow Daaru Marnaan nga dëkk, man maa ngi dëkk ginnaaw.
Defal nànk, defal nànk. Waa léegi Mbaw moom xale bi, parce que man ni mu ñëwee, ni mu waxee, parce que wax na ak tey ak douce tranquillité, ba pare nekk fi di rappi rappi, nekk fi di jaay affaire.
Dëgg Yàlla, tabarke Yàlla.
Par rapport ak ñeneen rab yi nga xam ne dañuy ñëw fi di wax di tëb di dal nangam nangam, par rapport ak moom, parce que man gis naa ne xam naa ne ku pesé wu la te ku dal la quoi, ku te dafa charmante quoi, ba pare demul ci Mame Ndiaye Savon Ba pare dafa naturel quoi.
Non, baax na.
Léegi yow.
Moom kay maanaam te maanaam xaw ma mënuma til til ba pare ànd ak kuy til til, man damaa réglé wu.
Andut, waaw.
Waaw, maam boo xam ne si léeg-léeg may bu ñu waxal ndànk, léeg-léeg bu ñu lan la loolu amul gaaw gaaw moom boo ma dee lay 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 mel na saret, ànd ak koom day lay lay mel na saret, dañuy wax ba naawal tuwaatiiru kër gi. Te loolu du ma gënal. Li ma ci gën a nangam mooy demoo ci Maam Ndiaye Savon. Tawarkeel tawarkeel, sama xaali xiin, sama cat ak sama catu morom maam, Yàlla la Yàlla defal jàmm ak lépp. Te tey am na lu ma gisoon nga takk loolu lu mu bëgg la. Wala ngeen daal tudd nopp naa la bu yàgg saxoon laa.
Am na loo xam ne bàyyi woo ci xel de.
Ah, lan la?
Ah, voilà, des yoon bi.
Ah, des bakkan bi.
Ko bën.
Ay, des bakkan bi. Loolu jugu ma de, loolu waxoon naa ko, jugu ma de. Awa ñoom de, awa ñoom de, awa ñoom de, loolu waxoon naa ko, jugu ma de.
Non, biiru yooyu, barke borom.
Ah.
Biiru yooyu, non, biiru yooyu. Non, soxna Jaara jox na ma leer leer nit koo xam ne ku sérieuse la quoi, loolu la ma jox. Loolu laa gis quoi.
Man moom Man moom bii bu essayé ma xam ne du ci ñoom, ci man la.
Non, yow moom yi échec yëpp du ci yow moom.
Man maa war a dem sànq ma xeet boobu.
Loolu moom c'est sûr. Non, man yi échec yëpp du ci yow, bu doon ci yow la ba tey kenn waxatu ko moom.
Waaw.
Mais soxna Jaara,
Je pense que man def naa li ma waroon def quoi.
Beneen question bu ma ko bëgg doon, soxna Jaara, baa xam nga ne ñun nekkuñu fi di doxanante, maanaam ay doxanante jëm ay 4 ans, ay 3 ans, ay 2 ans. Bëgg nañ moom balaa déen moom ñu takk jabar. Yow bu fekkee pare nga rek da ngay teel a wax, parce que da nga bëgg ñoo dugg ci loo xam ne du aboutir moom.
Waaye fii naqari naa moo dem si.
Toll nii. Dégg nga ma?
Nekk dinaa ko.
Dégg nga ma? Mooy maa teg sa micro, ubbil sa micro boo paree. Soxna Jaara, nga may dégg?
Oui, dégg naa bu baax.
Ok, danoo bëgg loo xam ni booy maam Cheikh, yow yaa am biir yu kay, xaw ma ventilo nga taal, xaw ma loo taal.
Waaw, ventilo la de, man la. C'est bon wala?
Waaw, nice.
C'est bon.
Yaa may dégg yow, soxna Jaara? Maanaam nekkuñu fi di doxalante jëmale ay 5 ans, ay 7 ans, ay 4 ans, ay 3 ans, déedéet. Dama lay teel a wax, bu fekkee pare nga, nga teel ñoo wax, ndax xam naa ne saa ji moom bañu la ni mu waxee ni soofoo ko moom, wax dëgg Yàlla, te xam naa ne yow yaa ngi dundee yaakaar, waaye moom it mu ngi dundee yaakaar.
Adja.
Ku sonn nga nii, ku sonn nga nii, te xam naa ne pare.
Bàyyi bàyyi wax yooyu nag, bàyyi.
Maa ngi jégalu, maa ngi waaw, instant bi sonnut waaye.
Bu ko tiital.
Waaw, tiitalu ma ko.
Ah, bon waay.
Diop, maa ngi lay ziar, sonnut sonnut.
Bonee daal.
Maa ngi jégalu, dama koy wax rek pour mu xam quoi, exactement pour mu xam ne nekkuñu fi di doxaananteeg yooyu.
Lu garaaw a ngi nii, xaar buñ pare.
Yii bu lii bu ko naan de, bu ko naan, xam naa li ma la wax lii, boo ko naanee takk bu kii de, xam naa li la wax.
Doy waar a ngi nii.
Ah, dama lay wax rek, bu ko naan. Yaa ngi may dégg yow, soxna Jaara? Est-ce que yow pare nga pour le moment nii, tey jii boo leen demoon ba nekk nii benn nekk ay quelque temps nii, quelque temps bu la proposé mariage, di nga nekk, di nga nangu loolu? Parce que moom nag wax dëgg Yàlla nekku fi doxanante, dama lay teel a wax moom.
Pour nga teel a xam. Bu dee yow nag da ngaa ñëw pour doxaanante, ah, nga teel ñu ko wax. Bu dee da ngaa ñëw pour am fu ñu aboutir, ñu am fu ñu àgg te Yàlla rek tax, nga teel ñu ko wax, ñu xam ci live bi, ñëpp déggandoo ko nag, ñëpp xamandoo ko. Nga xam ni bés bu mariage amee dañ ne ah, Mame Cheikh yi ñu doon wax teg ci TikTok bi mujjee na aboutir. Lii lañ ci bëgg mu leer, na lépp leer rek. Wax moom day leer. Bu fekkee pare ko da nga cee bëgg a xalaat, mën na laa may temps nga xalaat ci, nga xool ak sa xel, ndax nit ku nekk nag yaa moom sa bopp nag, yaa xool la la arrangé. Léegi nag yow li ñuy déglu mbaw, yow moom xam naa ne côté boobu moom amoo ci problème moom.
Non, yow yaa sama bàjjen.
Waaw koy jeex na tàkk moom waxatee bàjjen ma ñuus la de.
Yaa sama première njëkke, loolu moom Yàlla dogal na ko pare. Wax dëgg Yàlla, yaa sama première
Dinaa la ñuus, dinaa la mos a ñuus.
Sëñ Tuubaa Mbàkke, yaa sama bàjjen.
Dinaa la mos a talaata talaata boo xam ne da ngay wax xale di ma woowee bàjjen papa. Xam nga fii da nga baax na, xam nga ñi dañoo réew, gis nga commentaire yi, xam nga ñi dañoo réew. Léegi ñu commencé bàjjen papa, bàjjen papa, te loolu laay bañ.
Ah, loolu Yàlla dogal, yaa sama bàjjen de, wax dëgg.
Waaw, léegi yow soxna Jaara, yow Soxna Jaara, yow
Noo mel nga jël. Non, papa, papa coo jubul may ko loolu. Yaa des décisions yi nga xamante ni la
Déet, defal nag mbaw, xam naa li ma la wax, xaar rek. Soxna Jaara, waxuma ko mu jël décision de, ndax bu fekkee daa bëgg ñu bàyyi ko mu xalaat, ñu bàyyi ko mu xalaat. Boo ma waxatee bàjjen El Max, dinaa la noq ba nga dul sa tànk. Bo bàjjen papa man yow Sofia dama lay noq, ku réew nga yow. Léegi yow léegi Maam Jaara, léegi ñu bàyyi la nga xalaat ci loolu wala lan nga bëgg yow? Ñu bàyyi la nga xalaat. Yow soxna Jaara, daa mel ni da ngaa nopp Maam Cheikh de, te caaxaanoo nii ni nga koy xoolee nii ak regard bi nii di ree, sa xol di belle, lan la, lan la?
Léegi yow kon ba tey gëmugoo ne man dama xaanu.
Weddiwu ma ni da nga kaa nopp de, waaye di nga koy xoolee di ree di bég, sa xol di neex, lan la?
Nii laa mel mais fu ma toog damay reetaan.
Mais la moo tax nga bëgg Maam Cheikh, am sañ-sañu yëg ci live bi, yow li nga xam ne jigéen ñu bari ñëwewuñ ko, nga taxaw ni da nga koo bëgg yow te Yàlla tax da nga koo bëgg, nopp nga ko quoi en fait. Te gis naa ne da ngaa sérieuse ci li ngay wax ni. Ah?
Aw ma ci kersa boobu.
Amoo ci kersa.
Ma ne su
Dégguma Maam Cheikh, Maam Cheikh, sa ventilo bi dinaa ko fay de.
Mbaa am fay ko, ah, mbaa am fay ko rek, amul problème, fay naa ko.
Tey amul benn problème, lu ma ko wax mu nangu.
Barke Yàlla, bu doon beneen yoon yi duma ko fay.
Léegi yow soxna Jaara, looy wax? Nga ne man ba léegi góomu ne yow da nga koo nopp, da nga ko bëgg. Mais lan moo tax nga bëgg ko? Man loolu man moo nekk sama problème ba tey. Yow da nga gis Maam Cheikh ni bëgg ko te yàgg nga koo bëgg te waxu ko woon, ba fan yii rek nga commencé ñëw wax ko ko. Lan la? Da ngaa dem ba mënatoo koo téye, wala da nga sentir ne lii kat su ma ko waxul man dinaa gaañu ko, naa tenté sama chance rek, essayé ba xam.
Parce que nga toog gis loo bëgg waxoo ko, chaque jour nga toog jàkkaarloo ak moom dalay gaañ rek.
Ah, yow da ngay préféré wax ko moo gën ngay gaañu daal.
Ma sacrifice wax ko moo gën, même bu fekkee sax dama koy wax sax mu ne ma non, mais na liñ ci man.
Ah non, lan da ngaa dof, moo ko déggatee nga dee de. Non, moo waxee noor xam dañ maa liggéey. Wujj yaay la moo koy suma wujj yaay la moom, loolu moo koy mu dee xam sama wujj yaay ma liggéey. Non, jàpp ma ci dara lu taxaw ba bari ni ngay wax ma naa la non. Aja wax fi lu leer nga naa Yàlla baal ma kenn daa caxa. Yàlla xamal leen de. Dugg nga ci gaal gu bëri vitesse, soxna Jaar.
Loolu laa ko bëgg a wax nii te xamoo fooy teeree fi mu toll nii.
Billaay, dugg nga ci gaal gu bëri vitesse, soxna Jaar. Dugg nga ci tim bu immature waay bu bëri bu am jot nag.
Mais soxna Jaara, yow comme da ngaa nekk genre jigéen yoo nga xam dañoo am ay caprice, ay genre affaire yooyu noonu, yooyu bokk nga si xeetu jigéen yooyu yow.
Xam caprice du toog nii di manière ni genre fu nekk ak fi nga koy caprice.
Ay wax la de.
Non.
Ay wax la de. Ala kulli alin dinañ dëgg sama xol, loolu moom à tout moment des na dëgg sama xol. Fu la ko waxee woon di dëgg sa xol, ay wax la de.
Lépp na daal, lépp na sànni.
Waaw, wax na waaye du tàbbiwul ci noppi ku tax.
Waaw, doo ngaaka nag.
Duñu seer nag, waaye nee ko ñun tamit am nañuy caprice tamit de.
Ah.
Waaw.
Soxna Jaara, dégg nga.
Bi boo indi ñu wecc la.
Sa waay nee na bee boo indi mu wàcc la.
Parce que c'est
Ah, est-ce que ñeme nga, maanaam ñeme nga ay caprice su maam Cheikh? Ku réew a ngi nii.
Bu kat xoon.
Ku réew ba dof moo ngi nii te nit ñi xam.
Yow bay ñëpp a koy sàkket sax. Jaara.
Jaar, est-ce que attan nga ay caprice su maam Cheikh? Attan nga ko?
Attan naa ko bu baax.
Waaw, noonu la nag, engagé nga, dama bëgg jigéen ko engagé nag.
Baw.
Waaw.
Xale bi taxaw na de. Te fi mu taxaw nii, xam naa ne pour bu ma ko mu jaanu, ndax fi mu wéeru dëgër na.
Papa, Yàlla baax na.
Ya, kii am nay jàppale de, Mbaw.
Waaw, daa mel ne am na lu mu yaakaar nag, ndax Olof Njaay nee na gone bu ne laa nañ sànnante xeer, xeer ci poosam.
Loolu laa lay wax nii nag.
Mu taxaw ci xeer. Waaye nag na moytu, dégg.
Ah, soxna Jaar dawul ci yow dara de, nga naan na moytu.
Fais très attention.
Hmm?
Da fais très attention, Dia.
Ah déet, defal nànk rek, attention que yow laa koy wax, Mbaw.
Xaw ma lan méfie-toi la looki door Jaara. Waaw, xaw ma dégg ngeen nasaraan, xaw ma déggoo.
Noo ko waxee ma déggee.
Waaw, baax na, mi ngi noonu. Kon nag déggee ko noonu rek, méfie-toi la looki door.
Mais Mbaw, yow bo yow nga toog fii yëpp, yow lan nga seetlu ci Jaara? Yow fi toog yëpp boobu léegi maa ngi laaj Jaara, yow laay laaj, yow lan nga seetlu ci moom?
Ah ok Pour man
Lan nga seetlu ci moom ni muy
Pour man, li ma seetlu ci moom mooy jipiloor bu ma waxee loolu ba léegi, parce que bu ma koy waxee dafa yéeg si sama live. Non, attends, live fu Sam, je pense la ma fekk.
Bàyyi leen di ma wax bàjjen papa, bàyyi leen di ma wax bàjjen papa.
Live fu Sam la ma fekk, mu bind ko. Après, pour man day tooñ quoi. Après ci la ko Sam kiyee mu, après mu kii ko. Tey mu ñëwaat si live bi encore wax ma gis ko. Après ma waxaat ko mu confirmer. Genre man nag da ciy am ñoo xamante si souvent dañuy ñëw wax la moom boobu noonu après, mais soo leen laajaat rek dañ naan oh, dama doon foo rek, wala dama doon kaf rek, wala man moom loolu dëgguwul si man, affaire yooyu noonu. Mais nit ki boo waxee benn wax benn fan, nga laajaat ko mu waxaat, mu confirmé waat ko, nga laajaat ko mu confirmé ko ba muy troisième fois, peut-être nag wax dëgg Yàlla man jàpp naa ne caaxaanatu. Beneen affaire bi tamit mooy li ma la wax, li ma remarqué ci moom du lépp lañ mën a wax.
Waaw.
Boo tuddee léppam rek catu nga ko.
Waaw, dëgg la.
C'est ça, mais ñun ñor nañ.
Mais Comportement am quoi laay bëgg a wax.
Non, comportement bi moom mooy loolu, correct na quoi, bëriwul ay affaire, tout est naturel, bëriwul ay bling bling, bëriwul ay dugg fii génn fii, genre mooy loolu noonu. Wax dëgg Yàlla moom amuñu rien à dire, amuñu luñ ciy wax. Wax dëgg Yàlla, pour wax la dëgg rek, am na yenn comportement yu doon am, du ma ko kii fii, mais damay wax ak moom ba pare, après ma jël sama yoonu bopp, parce que tamit ñun ay responsable lañ, te tamit dañoo am ay boo yoo xam ne nii dañuy xool ci ñun. Kon genre war nañ leen a wan bon exemple. Bu ñu demee bay fréquenter nit, war nañoo gis ne maam Cheikh mii kat kii muy fréquenter peut-être nit bu correct la quoi.
En fait.
C'est ça, mais le reste moom amul problème, man loo def baax na.
Mais man daa am lu ma jaaxal yéen waa live bi, xaw ma yéen a ngi koy seetlu, xaw ma maanaam maam Cheikh buy wax dañuy gis soxna Jaar da koy xool def nii jàkkaarloo moom di muuñ, maanaam xool bi mu ngi neex.
Non, loolu
Je sais pas, xaw ma lan la quoi. En fait maa ngi ko gis mu ngi ree, mu ngi bég, mu ngi génn, mais je sais pas, boo amoon problème mën naa ne fàtte na ko.
Non ja, mais nag te li ma ci jaaxal mooy papa.
Waaw.
Ku mën a critiquer moo nekk di apprécier, muy Adja Thiam. Adja National yaa ngi gis.
Maa ngi koy seen muy bind noonu de, naan la Yàlla baax na.
Déedéet, da day apprécier.
Nee na nice, elle est calme.
Benn xool, benn xale bu jigéen da daan.
Sofia, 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 Sofia bu dàq saboté, dégg nga lépp la bindal tey.
Gis naa ko.
Waaw kay, moo dàq saboté ci àdduna.
Bàyyi ba ci jaamu réew Sofia. Wuti naa xale bu jigéen moo fi doon doxal jamono yële.
Yooyu.
Waaw, xale bu jigéen ne Yàlla bu xool Tuubaa comme koy xool Mbàkke rek. Ba pare bëri ay titir nag, di dox mel na kuy arrière. Cam.
Ñu ñaaw yi, ñu ñaaw yi ñoo fi gën a soof.
Non, ñu ñaaw yi moom ñoo compliqué ay mbir quoi, wóor na maam Cheikh.
Ñoo soof. Boo doon leen taalal caméra, ñu naan non, maa tëdd, mënu maa taal caméra.
Ba xool ma koy woo nag. Mu ne ma waaw, man moom xaw mooy affaire de mbëggeel, dama ci amul chance. Ma ne ko noqul ci àll ba noo ci amee chance ba du jaawaloo nga ci am chance. Mu xaat ci bët baaxut, seytaan gi dëng na, booy dox mel na kuy arrière, mel na kun may seen nga naan doo ci am chance kay. Da ngay neex deret, bu fekkee rafetoo da ngay xaw a neex deret. Dama tëdd yow mënuma taal caméra du duul.
Eh Mbaw, fàttalikul yenn saa yi nga gis ñaari xale yu ànd, nga gis ku rafet nga bëgg kaa doxal, nga gis ku ñaaw gi da lay yàqal.
Ku la yàqal.
Ku ñaaw gi da lay yàqal.
Ku ñaaw, ku ñaaw ki.
Billahi, ku ñaaw kee lay yàqal. Ñaari xale yi, xale bu ñaandee kii mool, kii moolu, boo woowee ku mool ki, ku ñaaw ki mool ko, bul dem, ñii dañoo ñàkk fayda.
Di ko soxoree.
Di ko soxor ni dalay tëg bët.
Wala ngay génn ak moom, dina fexe def lu tuuba yàq xelu ko léegi, wala mu wax loo xam ne yow moom.
Barke maam seet naa ko dalaa bëgg, naa ko dalaa bëgg tëddee. Ak ñu ñaaw la mi. Or boo leen fekk du ñu am ay ween nag.
Ay pot lolo lañu yor comme ay doomu limon.
Ay doomi poobar yoo xam ne yow boo jëndoon garabu picc, boo ko songu sa ween yi dem moom. Man na maa gis lu mel noonu. Jaara, bul defet lu mel nii.
Déet waay.
Jaara, bul defaat loolu.
Avertissement.
Verbal. Jaara, bul defaat lii.
Non, bu ñëwee dina jóg taxaw de, ñu xool ko.
Yàttal waay.
Ah, bañ nga.
Waaye yow Damay waaye yow bëgguma lii de.
Bañ nga.
Fu mu jëm, fu mu jëmati?
Eh ay, non, billaay.
Soxna Jaar, boo jugaat del tàggoo waay, ni nga jógee sànq am na bërët de. Tàggoo waay. Waaw.
Waaw, léegi yow soxna Jaara, léegi comme mbir yi demee na nii te fi mu toll nii yow li nga bëggoon am nga ko, wax dëgg Yàlla. Man moom gis naa ne moom sa lépp naturel, man loolu laa gis quoi, gisuma leneen, gisuma fi dara loo xam ne artificiel la, te nii bëgg naa ko moom. Man bëgg naa jigéen bu naturel, ay biling biling, ay càmbar càmbar, yooyu yëpp ay jafe-jafe la lay indil rek. Voilà, en tout cas daal man boo bëggee dégg-dégg moom, man moom je t'adore quoi, man dama lay apprécier bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Xaw ma nag après nag ni nga waxee ni ak ni ngay jëfee ndax dinañ bokk am déet. En tout cas daal validé nañ, sama jabar sax nee na validé nañ, on valide, kon nag ñëpp ngi validé.
Moom kay lii kay wax dëgg Ku ko nar a yàq, Yàlla na nga dayee coronavirus, Yàlla na la dal, jàngoroy Kajoor ak lépp, hémorroïde.
Sama jabar. Maanaam Mbaw ñaan na de, Mbaw ngi lay niin ñaanal nag.
Billahi, maam képp ku ma teg bët rek, Yàlla na nga amee jàngoroy Kajoor.
Gars yi ne leen on t'adore, on t'adore, on t'adore. Léegi commentaire yi yéen la ñuy laaj. Xaaral, bii moom damaa def sondage.
Wala saay saay bii naan na taxaw ci
Léegi bu fekkee yéen d'accord ngeen ci couple bii nii, maam Cheikh ak maam Jaara mii, xoolal, damaa bëgg ngeen defal ma ay cœur yu rouge ci live ba mu fees del. Ku d'accord rek defal cœur bu bula. Fii laay xamee defee yaay ñi lay topp ak ñu la du topp yow. Bu cœur yi rouge yi daal xonk coy, ma gis commentaire mu xonk coy, ma xam ni validé ngeen. Bu fekkee daa bula, ma xam ni yéen moom d'accord leen si couple bi, ndax xale bi lu mu ñëw yéeg.
Ba képp ku fi dugal lu bulo dinaa la bloqué.
Ah déet waay, bul bloqué.
Képp ku fi dugal ab xol bu bulo.
Ah déet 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 déet, wuy ma, defal naa ko.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waa xaar, waa xaar, waa xaar, xaar, waa xaar, xaar, xaaral, lii nag day mujjee nuru dictateur nag, wax dëgg Yàlla nag ñoom ñooy.
Dictature la kay, dictature la kay, ay dictature la
Bu leen bloqué, bu leen bloqué. Yow xammee leen xam ni say noonu la, xam ni say noonu la rek. Yow bàyyi.
Lan laa ko def ci lan laa ko def, lan laa ko def? Yow yaa bon waay, dama laa def dara.
Mais kër yi rouge yi ñoo ëpp de pourtant.
Yéen ñi def kër lu kenn laa ci du bloqué. Waaw, yow moom woon Sëñ Tuubaa Mbàkke, kenn mënut a dox sama diggante yow ba du ma la bloqué.
Ah déet waay.
Danaa ko bloqué ko koy, kenn mun dara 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 dara.
Gars yi modérateur la de, yow ngeen xam li ngeen def.
Man ñëpp laay bloqué. Xaar rek, yow defal nànk rek papa, bu la dara naqari.
Waa léegi jeex na, sondage bi jeex na. Waa léegi sondage bi jeex na. Léegi Waaw, bàyyi nga, sondage bi jeex na.
Waaw, ma bañ ngaa bloqué. Waaw, jéggal naa la, libéré naa la, may naa la liberté provisoire yow, mais ku bon nga nag, soxor nga, yaa bon. Waaye nag li noonu yi bëggoon daluma de.
En tout cas daal commentaire yéen a ngi koy gis, lépp a ngi rouge, lépp a ngi rouge, lépp a ngi
Yéen a baax, yéen a baax.
Waaw, lépp a ngi Lépp a ngi baax.
Yàlla leen Yàlla fay.
Moi je valide. Gars yi ñëpp a ngi validé, ñëpp ne leen validé nañ parce que dafa naturel, dafa yaru, dafa calme, bëriwul ay càmbar càmbar, bëriwul ay bring. En tout cas Yàlla bu si cat dugg.
Ay lii Yàlla bu mu mel ne si digg bi waay. Yooyu Yàlla na bukki bi màkk buuri bigi bu ma màkk waay. Bay Yàlla ma Yàlla musal ci bigi bi bu si bigi bi ak seera waay. Wax leen amin. Bukki bigi bi Yàlla na ma teen. Waaye man de xanaa bokkuma ak moom nag.
Ah déet, yow am nga noo mën nag.
Nuroo moo doy Yàlla nuroo moom.
Bokkoo leen forme, bokkoo leen yaram, bokkoo leen li ngeen di doxee, bokkoo leen ci dara.
Wax dëgg Yàlla nag, xanaa nag li ko dal man na ma bañ a dal nag.
Ah déet nag Mbaw, yow fi mu toll nii.
Gaal BTH.
Ah bàcc ma Samba ponkal bi, maa ngi lay ziare. Naka waar gayen? En tout cas bu bëggee dëgg-dëgg, Adja nee na elle est naturelle, elle est calme, en tout cas moi.
Jëlal Adja, yow jëlal Adja.
Wala Adja da ngaa dallu.
Ah, laaj ko ba pare.
Waaw, borom jëkkër la de Adja daal am ñaareel la yow Adja ñaareel.
Baadu.
Jëkkër jàmbur la nangu kii ni bandi ma daal jaaxal na ma daal.
Ah, ndax yow jëkkër jàmbur jàmbur sara.
Ah, moom dem na ful
Wala gaa yi wax de, man de waxuma ko, gaa yi ko wax ne leen jëkkëru jàmbur daal jàmbur sara.
Nangu jabar ji daanu rab yow. Ma ne ko Awa bay daal, awa bay daanu rab.
Ku si ku si ñàkk.
Ma ne ko sama xarit nag comme nangu sa jëkkër nag da nga daanu rab. Ma ko da nga daanu rab nag wax dëgg Yàlla mënu cee ñàkk nag. Dëgg Yàlla di nga daanu rab moom. Adja dong wéet ak sa jëkkër nga xam dina ko def dara. Da nga daanu rab. La ilaha illallah. Ah, sama xarit bi.
Reetaan naa bay bëgg a dee. Non.
Ah, déedéet.
Ñëw ma. Salaamaaleykum.
Mbaa yaa ngi si salaam. Maaleykum salaam.
Bonsoir. Yéen ñëpp nuyu naa leen. Papa, nuyu naa la.
Adja, fay naa la.
Maam Jaara, man maay sa premier njëkk. Et moi, je valide parce que t'es calme, t'es posé et t'es naturel.
Di sa premier njëkk nag daa dégg français nag. Dégg nga li mu wax? Nee na la t'es calme, t'es posé et t'es naturel.
Ouais, c'est ça que j'ai remarqué.
Barke Maam Cheikh.
Et je vois que ni tamit waaw, nopp nga maam Cheikh, am nga kiyam quoi, coppateem. Parce que tu le regardes pas carrément. Da ngay xoolee tuuti rek, après nga sëgg. Gis naa ni tamit ku bari kersa nga. Ñëw sourire ba wuy sama ndey maam, je valide.
Ah, nokk.
Et je valide, man nopp naa la. Maay premier njëkk, xaw ma rek.
Ay mbay, ay maam see kontaan na tey waay. Yee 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 yee. Ah, waaw, tey sa xol bi firi
Léegi tey Yàlla ndox mi man dugal sama néeg bii.
Ndeke ne xewal dong la.
Yàlla yaa baax, yaa tooni. Waaye moom ngeen wutum ndox dugal ko seen néeg. Adja, merci, merci, merci beaucoup. Kontaan naa ci yow. Yow sama nit, yow fu ma dee nga xam fa. ak Surtout yaa baax.
Ah Mbaw. Mbaw, daa mel ni say mbir a ngi bëgg a say mbir a ngi bëgg a leer parce que nag wax dëgg Yàlla ah.
Waaw, mi ngi bëgg a jël hauteur.
Hmm?
Mi ngi jël hauteur, gis naa ne mi ngi jël hauteur.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man daal wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii man moom amatuma lu may wax parce que damaa dem ba amatuma lu may wax parce que soxna Jaara mi dem naa ba fi mu toll nii kersa nga bëgg a dugg sama diggante ak moom nag moo bëggee dégg dëgg. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii man c'est la première fois may accepter nii sax parce que man fi daan ñëw dama lay indil ay plaignant, indil ay problème, mais soxna Jaara daal gis naa ne daal fi mu toll nii mën ma ko wax dara. Ah, dëgg dëgg daal gis naa ci moom ak yaru, gis naa ci moom baax, loolu daal gis naa ko. Léegi nag yow la ca des mu ngi noonu nag. Léegi soxna Jaara, yow xam nga nooy def rek pour ñu déggante. Xam nga kër gu verte ga? Man ko xam nga kër gu verte ga, xam nga ko?
Oui, xam naa ko bu baax.
Jeex na tàkk. Yow daal boo bëggee ñu déggante rek nga fooy jaar. Heure boo wàccee ci live bi, fexeel sa numéro moom na dem ci téléphone am Mame Cheikh wala ci TikTok am Mame Cheikh, yaa xam noo ko fay envoyé nag. Waaye daal boo bëggee déggante moom xam nga fooy jaar. Jeex na tàkk. Xam naa amagul sa numéro moom su ma jumul, je sais pas. Waaw, jeex na tàkk. Léegi nag pour mu leer, léegi nag foofu ngeen di doxalee la ca des. Fii daal xamal ni yaa ngi ci source yi ngay dox. Waa live bi ñoo ko fekke, ñoo ko seede. Man maa taaloon live bi. Ah, wax nga fi nag ay wax te dégg nañ ko, jàpp nañ ko nag. Waaw kay, kon nag gars yi nee nañ la bonne chance, ñëpp nee nañ validé nañ. C'est la première fois nga ñëw ci live bi nii am lu mel ne Mbaw. Tey nga xaw sa bëgg-bëgg bala moo dem ak li ngay bañ ak ay yow genre xeet googu noonu.
Non, non, bañu ma dara, bañu ma dara, bañu ma dara, wallahi bañu ma dara.
Ah, su ma la déggee daal booy kii daal bokkut ak booy wes wes si daal moo tax fi mu toll nii nga nangul ko lépp.
Bañu ma dara, lu mu def baax na. Wala joxe dépense bu la neexee sax toggal ndox muñ xorom. Dat seen nekk caatay.
Waaw, léegi kon waxal li nga bëggoon a wax.
Sama yaay fayul, sama yaay lu la wax fayul. Voilà, waaye man mooy loolu. Kër gi loo fi waay wax loo neexut na nga fay. Waaw, benn problème mooy loolu.
Waaw, léegi yow loo bëggoon a wax balaa soxna Jaara di dem?
Ah, ne na ma wax peace and love rek.
Soxna Jaara ne ko peace and love kon.
Ki nag bisel love.
Téléphone baa ngi nice, soxna Jaara. Yow daal lu ma la wax daal.
Kon Bye.
Xaaral bala ngaa dem, soxna Jaara.
Ñen moo léegi soxna Jaara looy wax laay waa laay ba xanaa doo dem noonu.
Waa live doo demee noonu de, mënoo koo dem. Ah, di nga wax ak seen ñii la validé, accepté la lépp, jàppale la, di la may ay cœur rouge. Ah, xanaa nag di nga am même bu dee benn phrase la sax nga leen maa ngi leen di tàggu. Bu ko defee nag leneen la ciy xewaat, xaar leen ko en futur, loolu ñu ngi dégg la ak lépp kay ñu dëgg Yàlla nag.
Ok. Bon, kon avant tout, merci beaucoup yéen ñëpp. Gis naa leen bu baax ni ngeen bu taxawoo. Merci beaucoup daal, kontaan naa.
Ah, kon nag loolu nag gàttal na ko, kon tënk na ko. Merci beaucoup, kontaan na te dégg.
Gàtt la yor ay discours yu gàtt
Non, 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 moo baax parce que boo nekkee fii di garaawal mun ngaa dugg ci loo xamul. Na gàtt te neex rek te am solo. Nee na merci beaucoup, bëgg na ci yéen. Merci moom tubaab du ko weexal ku ko defalul dara. Nee na leen merci beaucoup, kontaan na. Lu gàtt te baax moo gën lu gudd te amul njëriñ. Soxna Jaara, kon nag waxal maam Cheikh peace and love.
Ban Cheikh peace and love.
Jeex na tàkk.
Ayow dem peace and love.
Ciao ciao Jaara.
Daa war a xëy sax, waaw, xëy léegi laa war a def sax man.
Merci beaucoup Mbaw.
Waaw.
Xale bi nee na la peace and love de.
Waaw, nee na ma peace and love de.
Ah, man validé naa de, ma fa digg Yàlla mosuma nangoo nii. Tey moom man j'accepte, dama nangu carrément. Merci beaucoup Makhtar, tey dama bég, dama kontaan, dama nangu ndax maam Jaara yi ni mu duggee.
Merci Makhtar.
Ak ni mu posé woo, ah, ak ni mu waxee ak dal gi daal, gis naa ne xale bi daal am na mbaax, ku baax la.
Non, macha Allah, Yàlla Yàlla bu seytaane dugg rek.
Kanam bi Yàlla bu si cat dugg, Yàlla bu ci dara kii quoi. Mais daal xamal ne daal fi mu toll nii moom man teg naa ci loxo moom. Fi mu toll loo ci bañul du ma ko ci bañ nag loolu nag.
Moom ngay fi mu toll nii bu leen neexee mën ngeen a passé loola ngeen xotti xotti commencé ñawlu.
Ah.
Libéré askan wi léegi.
Déet, bu ñuy xotti kay wala ñuy ñëw si soxna Jaara lañ jëm de, am Jaara.
Moom laa wax, moom laa wax.
Waaw, soxna Jaara lañ jëm de.
Fa ne koy jëm.
Borom tisi.